Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين، منور أبصار العارفين بنور المعرفة واليقين، جاذب أزمة أسرار المحققين بجذبات القرب والتمكين، فاتح قفول قلوب الموحدين بفاتحة التوحيد والفتح المبين، والصلاة والسلام على مفتاح الغيوب سيدنا محمد نور الأكوان من فيض الذات الرباني، سر الوجود المطلسم في قبضة الحق، الداعي إلى عبادة الحق ومبلغ الرسالة إلى الخلق، صلاة تفتح لنا بها أبواب خزائنك بحق سر الأسرار، معدن أسرار بحر أحديتك الذاتية الأحمدية، أوليتك الأولية إلى آخريتك الآخرية، وظاهريتك الظاهرية إلى باطنيتك الباطنية. يا ربي بحرمة طه الحبيب المحبوب أكرمنا بالوصول إلى حقيقة بحر الأحدية المحمدية والغوص تحت لجة أسراره الخفية في اللاتعينية الهوية، كشفا وتبيانا لكل شيء وفتحا مبينا. وصل اللهم وسلم عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين من دنس الشرك والكفران بجاه الماحي الواصلين إلى حقيقته بقدر طاقتهم، العارفين بدرجاته والقائمين بها، صلاة تعرفنا وتوصلنا بها إياه رضا الله تبارك وتعالى على شيخنا الشيخ أحمد بامبا خادم الرسول. السلام عليكم ورحمة الله. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen nuyu yéen ñëpp te di leen balu xaq te di leen bal xaq, di ñaan sun boroom kàddu yi fekk ñëpp ci jàmm, di jiitalum nuyoo ko siyaar ci saxibul fadila Seex Muhammadul Muntaqa, di ñaan sun boroom mu guddalu fanam te wérulu yaramam, ba yéene ak naa lim ama liggéeyal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mu defee ko no kawe njottam. Di nuyoo ko siyaar Seex Ismaayil, Seex Sëriñ Cheikh Mbacke moom Sëriñ Ismaayil ibnu Cheikh Mouhamadou Diarra mi nga xamante ni moo fi toog teewaay, moo fi toog toogaayub Cheikh Mouhamadou Diarra. Di nuyu Cheikh Mouhamadul Amin, Sëriñ Baara Mbacke asulu wala Sëriñ Baara Mbacke Jooreel, di ñaan sun boroom guddalu fanam, wérulu yaramam, sun boroom taxaw ko baax baax te kàttanal ko. Sun boroom taxaw ko bu baax te kàttanal ko ba moom it fa mu jëm ci liggéeyal maamam yu baax yooyu nga xamante ni liggéeyub lislaam la nu wommat ba mu agsi ci moom, sun boroom tax defal ko tawféex mu àggale naal yooyu te ànd ko mbokkam mbokki taalibe yépp. Di ñaan sun boroom mu tëbb ko wér, tëbb ko kàttan, tëbb ko ndimbal, tëbb ko tawféex, tëbbal ko ak yàgg loolu ak wér. Di nuyu soxna Muslim mi nga xamante ni tamit way jur la ci ñun te mën a sonne lool bis bi ak sunuy mbir ngiru mbaaxam, ndax jur doom gën koo boppam gënal la sa bopp, loolu yombut te luñ mën a seede la. Di nuyu soxna Njaaya mais nga xamante ni moom it moo féete ci béréb bi, ànd ak njaboot gu góor gi gu jigéen gi, ngir lii ñuy def mën a taaru niñ koy bëgg ñu koy mën a amee noonu. Di nuyu soxna Maxaali Kebe ma nga xamante ni moom it yaay la ci ñun, di borom taxawaay bu rafet ci bis bi. Di nuyu mbokki dëkkandoo yi nga xamante ni ñoom it sëñ Babacar Mbay mi nga xamante ni moom it bis at mu jot maa ko rek saa bun agsee ci bis bi lañ fa yittewoo day mel ne kenn amatu fa soxla.
Lu waaye di def sax ba nga gis ko fa, da daan géej bàyyi lam doon def génn, mel ne léegi doonatut alalam. Ci gàttal, day bàyyi lépp luy alalam ngir njaboot geeg yi ko nuru. Te gan wala yi dëkk wala ay gan ak yu nuroog yooyu dafa xaw a metti, ndax jombaanewut ñu def loo bëggut wala yu ko nuru. Waaye nag xol bu yaatoom moo njaboot gi, tàmbale ko ci sëñ Jaaja. Xol bu yaatoom moo njaboot gi moo tax ñu mën ñoo dalal ba li ëpp ci liggéey bi ñu koy defee foofa ta xaddu damm. Kon sant nañ sëñ Babacar bu baax, sant sëñ Jaaja ak njaboot ga ñëpp, góor ña ak jigéen ña, bàyyiwuñ kenn. Di sant képp koo xamante ni dëkk na ci gox bi wala mu dëkk ci béréb bii ñu nekk, ci gën kaa jege wala gën kaa sori. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan sun borom nag ak jariñu ñeel leen ñoom ak képp koo xamante ni nag sonne na ci liggéey bi dara. Di ngeen baal ma, ma tudd ñenn ci mbokk ñi, xëy na kàddu yi ko fagg woon. Benn xam naa dees na ci tudd sëñ Fallou Kébé, xëy na man naam sëñ Basiiru, sëñ Asan dina ko tudd, waaye xëy na daa rëcc samay nopp. Ñu ngi koy tudd di ko sant bu baax ak gërëm. Sëriñ Abdou Diagne may nga xamante ni moom it Yàlla daa def muy bokk ci njaboot gi ta di xarit. Sëñ Mor Sarr, sëñ Maam Mor, sëñ Jibi Sarr. Ñu ngi leen di sant ñeen ñëpp, képp ko bàyyi foofa ca bàyyi ko ci lu xeetoo Njaañ rek. Di sant tamit mbokki taalibe yi nga xamante ni dagg nañ seen yitte ñëw. Xëy na mënuñoo tudd tur yi, waaye nag dees na mën a tudd béréb yi wala lu ko jege rek. Di sant Sëriñ Seexuna bu baax nag, nitu Sëriñ Tuubaa ki. Di ko sant baax, ñaan sono defal ko barke ci woowu la tur. Di sant Sëriñ Lamp Njaay mi nga xam moom dafa agsi léegi. Di sant ñëpp rek, bàyyiwuñ kenn. Bàyyi Sidi Jenn mi nga xam kenn la ci nag, sëñ Muudu ak sëñ Abdou Lahat mi nga xamante ne ku ma xam-xam ko. Dama ko amee cant goo xamante ni mënu ma ko tudd, ndax dafa ma mage lu bari, jiite mooy at, dama jiitu ci at lu bari. Ma jaar ci loxoom ci njàng nag. Te saw di xaar ak yëpp, lépp ci sama njàng, ci li ndaw di jàng ci majalis yi, mooy jàngukaayu xam-xam yi, moom ma ko jàngal. Ma may dem ci moom tamit, nuru woon naa ko mokkal alxuraan, nuru woon naa ko. Waaye ba ma demaatee, damaa futtikuwaat, mel ne musumaa xam dara, ngir alxuraanam ju rafet, doon ko rafetalaat ci moom, doon ko rafetalaat ci moom. Jóge ca mu jàngal ñu xam-xam lépp ci téere yi, bu mujj moo ma jàngal ba téere bi ñuy wax risaala. Yàlla dogal nag boobu ñu amoon ak kóllëre gu rafet, ndax ay mbokk lan fi ne nii, bàyyi la ci man, ci mbokk, di mag ci man, di nijaay ci man, di lépp ci man. Yàlla dogal nag ñu jaxasoo jaxasin woo xamante ni ku ma xam rek xam ko ko moom, ku ko xam tamit xam nga ma. Waaw, sama ñaari xarit yi tamit daa leen tudd lu bari naan bàyyi sii déeg sëñ Moodu. Dama koy wax lu bari naan jamono xat léegi rek ba mënatul lu bari, waaye bari waa nu guddi yi boo ñu xoolee ci mbeddin Tuubaa yi rek ñu gis ñuy joowu joow yi, daa noonu laa ko daa waxee, ndax su samay xarit lan. Waaw, samay xarit lan daal. Di sant Sëriñ Seexuna mi nga xamante tamit sama mag la, sama xarit la, di ko beralu cant moom it. Ñi nga xam ne dañ maa xamee ñoom, nga xamante ne nag moom ak maas lees ko mën a tudde, moom jërul ma leen di sant, ndax xam nañ ma xam, xam nañ ma xam moom. Loolu moom tudd ko waane rek la. Sant nañ ñëpp, gërëm ñëpp, di cant cant gu yeex goo xamante ne mu sawaruma ci wax ko, ndax daanaka mën naa ko bañ a wax daal, muy sëñ Mourtala Fall mi nga xamante ne moo yor liggéey bi Rafa. Ci suba la waroon a ñëw, waaye mi ngi doog di agsi. Xam naa ay seconde la war a def ci baas bi, ndax moo waroon a jiite liggéey bi. Di jégg lu baax nag ci li nuroog bakkan yu neexut yi ak li ko nuru. Sant nañ ñëpp, bàyyi di sant nag. Am nga nooru daara ni day ñaar gone yi ma àndal, muy ñoom sëñ Lamp ak Seex sëñ Ibrahima Ndour ak Mouhamad Kabir ak sëñ Babacar Dioum ak sëñ Moustapha ak sëñ Cheikh Ibra. Ñoom it dañuy wuyoo ci tur woowu muy nooru daara ni. Ñii tamit sëñ Massamba ñoom ñi ak sëñ sama waay yu baax yi ak ñoom sëñ Saas ak li ko nuru, ñoom dañuy ñenn ci man. Da nga xam ne su ma bëggee wax lu baax rek, nga xamante dama bëgg a wax lu baax ci jataay it, Nga xamante ne dama yëg sama bopp ci ñoom rek laa ko mën a waxee. Waaw, loolu moom lu Yàlla def la. Moo tax li woy Laylatul Qadr ak gàmmu mënuma ko defee fenn. 2 at yi weesu yëpp sëñ maag sëriñ bi dañ ci jamono ju ne saa buñ ci àggee dina ma ko fàttali ngir bëgg ma defee ko ca tool ya. Waaye nag samp na ma ak ñoom kóllëre ak Yàlla goo xam ne bëgguma mu dog ilaa yawmi diini. Kóllëre ak Yàlla la, ndax loolu la ñuy xeeñtu ci ñun, ñu leen koy wax, yoo xamante ni génnul njàngaleem Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Kon nag loola ñu ngi leen ci sant, ñoo ngi leen ciy gërëm. Am na noo leen doon bindoo, ndax dama koy wax lu bari, bari naa ak léggin ak maslaa, waaye du ma ànd, du ma maanaa ab ànd moom du may seet la, mun la ma Yàlla binde. Léeg-léeg sax bu njëkkoon dama koy wax fan jamono yi, léeg-léeg léegi maslaa gi daa gën a bari, waaye bu njëkkoon sax ñi ma gënoon a jege wala ñi ma xamut ak compliqué lañ ko tuddee woon. Fekk dama am lu may doxaale rek. Noonu la waxoon naa ko ci jataay bi Sëriñ Asan ba. Day am noo xam bu la ko Yàlla bindee da ngay anticiper. Nit ki day mel ne bu ñëwee lim ne bécc ci sa kanam, xam nga la ko njëkk, te moom du xam ne xam nga ko. Yow doo sukkandiku ci lim la wan, waaye da ngay sukkandiku ci la déclencher mbir mi. Loole nag loolu nag anticipation boobu nag mooy tax léeg-léeg muy xaw a compliqué ak ñenn ñi. Waaye tamit yow maslaa bi leen léegi maslaa bi lu muy yokk tawféex ji ci yokk rek, ngay gën di mën a jëflanteeg ñëpp. Léegi nag li ko soxna même soxna Maam Bousso Mbàkke di dinaa xëy na ma dugalaale ko ci kàddi cant di ma tooñe, man samay reetaan ak sama léggéen dama mëddal lépp. Li ma bëgg mëdd lépp foofu laa ko mëdd, reetaan ak léggéen rek. Waaye teewul nag am na luñ bëgg, xam nañ luñ bëgg, te luñ bëgg sori na lool, te doxagun ba yëg ne mi ngi ci diw. Waaw, ku nekk rek danaan maasanoog yow fan mën a ànd ak yow. Waaye nag bëgg ak yitte ji moom, waaw, gisagun garab gun ko mën a seerloo daal. Xëy naa di jëfandikoo waxi waykat yi saa yi ba rek, mel na danoo yenu ndox di utim ndox rek. Xëy na Yàlla mi ba pare mar, xëy na Yàlla mi nga xamante ni mooy màndale ci reey Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dana defal tawfiix ci loola. Di ñaan sun borom nag képp ku ñuy àndal nag loolu lañ lay bëgg a wan, mooy waral coono bi ñuy daj ci suñ diggante ak yow. Di la ko wax nga koy dégg, ñu koy jiima jëf nga koy gis, waaye tamit di ci jëflante ak yow kemtulaay kàttan ni ngay mën a comprendre, maa ni ngay mën a xamee li ñuy jëflante ak yow. Fu ñu yëg ne tamit fii nga ci yem tamit, ñu jiima taxawlu foofa rek. Noonu rek la ñuy jéem a àndee ñëpp. Jombul ne nag ku ne mën naa def ci sunu ndab, waaye ku ne tamit mën na noo def ci ndabam. Di ñaan sunu borom loolee ñuy def ci ndab yeeg li ñuy jël ci ndab yi, Yàlla bu mu ko génn moom te génn ko. Di xëy na yaakaar naa su ma juumul kàddu di sant yi, di sant sama soxna yi nag tamit bu baax, soxna Ndey Mbàkke, soxna Astu, soxna Faati, soxna Bint, sama doom ji, soxna Maam Ami. Di ñaan ngeen ñaanal ko sunu borom defal ko fan wu gudd ànd ak wér, ndax xam naa Yàlla baax na, Yàlla na ko Yàlla sàmm te kàttanal ko ba fu mu bëgg àgg rek mu àgg fa. Barke Sëriñ Tuubaa, moom soxna Maam Ami moomu. Di sant ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Di sant kenn ci ñun nag, ndax dafay jaar ci suba ba am fi jataay, xëy na matul ñu koy wax fi ñu toll ak moom, ndax am na lu ñu ci wax ci suba te lenn li moom rek moo ci mat seede, ndax moom lañ ko séqal, muy Sëriñ Abdou Khadir Jili moom Sëriñ Saam Assudu, di mag ci sama xarit yi nga xamante ni ku ma gis-gis leen, di kenn ci man ci lu bari. Di sant ñëpp nag, ñooñu mënuñoo tim lépp, Sëriñ Ablaye Mbaye ak di sant tamit sama baay bu baax bi, Sëriñ Pape Seck, dëkk ak man fële ca daara ja. Xam dama koy wax ci suba rek, maa ngi naan moom daa xam ne su ma ko yëgee du ñëw, ndax dama koy fomm, dama koy fàbbi, mu bañ ma koo yëgal. Talax-laxi ba agsi Ndakaar doog di ma yëgal ne maa ngi ñëw. Mënatuñ ko fomm, moo tax bi ni ñëw ci baas bi sax bu ma juumul gisaguma ko, te xam naa ak bañ mu teew ci baas bi ngir bañ koo sonal, moo tax mu bëgg mu noppalu rek.
Kon daal ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Di sant ñëpp di gërëm ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Di sant nag soxna Satu Saar ca Touba Nja Paaleen. Li may wax nag xëy na fekk bu ko mën na cee bañ a jot tamit, waaye day dëgg ci man rek. Ndax nit bu la jàppee di xirtalu njabootam ñu lay jàpp, saa boo gestoo gis ko wala nga gis ku bokk ci moom, nga xamante ni kenn ci njaboot gi danoo dem ba buñ koy wax ana sa waaj lañ koy wax, wala ana sama ku may wax naan ana sa waaj, muy Muudu Ami Njaay, sëñ Matar ak maam Cerno ak Allaaji ak soxna Ndey Njaay ak ñi ci ñëwoon ñëpp, ba ñu ñëwoon ci njaboot gi, ci ñu bari ci njabootam gi teewoon nan tey. Sant nan ko, gërëm nañ ko, sant nañ lépp lu bokk ci moom rek, xamal ne amal nañ ko cant. Waaye tamit di leen wax ne moom way jur lañ ko jàppe. Kon ñooñu ñu bokk ak moom ay mag ak rak rek la. Ngeen gaal baal ma nag, ma ne jàng ba bitim réew am ñu ma fa sant, muy ku mel ne soxna Maam Bousso moom nga xamante mag la ci man, di benn ak man. Waaw, xëy na jombul ne borom yoon wu tardé bi suñu raf suñu Mortada dinaa ko jox ay vidéo yoo xamante ni ñenn ci mbokk yi xam nañ yéene sant ak leeral suñu digganteeg ñoom, wala xëy na wax lu baax, moo ko yónnee ci téléphone bi, dinaa ko yónnee mu boole waale ko ci montage yi. Soxna Maam Bousso moomu kenn la ci ñun. Waaw, du bëggut lu dul sama bëgg, bañut lu dul lu ma bañ. Damay wax lu bari sax naan àgg na ci cofeel sama digganteeg moom, maanaam day foñu nit ngir man, day foñ nit ngir man. Waaw, bu yëgee nit sa warut ci man rek mu tàyyi ci moom. Waaw, jamono ju ne li muy wax ci man lu baax lépp nag ci moom rek la ne, waaye daal kenn la ci man. Soxna Maam Bousso ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Mag la, xarit la, lépp la, wéttal la ci de. Te li gën a yéeme jigéen la, boo gisee ci zahir coow la bari na lool, mën naa kaf ak ñëpp, mën naa lekk ak ñëpp, waaye mbokk la ci Yàlla. Weesoo mbokk meen gi ak nasab gi, mbokk la ci Yàlla. Sama xarit la, sama lépp. Di sant Sëriñ Abdoulahi ma nga ca Amérique, moom it ku sonn ci bis bi la. Di sonn si sant Sëriñ Muudu Fall, moom it kenn la ci man, ma nga fële ca Amérique moom it. Di sant ñëpp rek. Di sant soxna Roqaya, moom it ma nga fële ci Italie. Di sant ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Di sant ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Képp ku nekkee foofa tey sonn ci suñ jëmm ji rek, léeg-léeg sax da ngay rus, ndax ñoom moom mais doon lu bari naan xëy na Yàllaa ma booleeg ñoom rek, danoo féete ca kaw nag te mën a sonn ci ñun lool. Yàlla na Yàlla di sant nga xamante ni damay wax rek, ñaari ndaw ndu tànk yi fi yendu tey, ñoom ñaar ñëpp seeni waajur bitim réew lañ nekk. Ñoom ñaar tamit xamuñ dara, ñaari gone lañ yoo xamante mooy xeetu taxaw wi woo ñuy taxaw gone yi léeg-léeg ngir bëgg leen ba tax seeni man-man du bari, waaye dañ leen a forcer jàng leen ci ñëw teew bis bi yendu fi. Ci suba lañ ñëw fi leen yendu, te loolu lépp cofeel rek la. Di sant nañ ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Di sant sëriñ Pape Latir Diouf, moom it kenn la ci man, ku ko xam rek xam nga ma. Waaw, sant nañ daal, bàyyiwuñ kenn. Xam naa sant yi moom buñ ko dee topp fi leen ñuy jóg. Xam naa ku ko déggu rek day bu mu jàpp ne dama sant diw te santuma ko, te ne diw daa teew ci sama xel te diw teewut ci sama, te moom teewut ci sama xel. Teew gi ci xel mi ak ñàkk a teew ci xel mi nag tekkiwut def def yi, ndax am na ñun fi tudd te defuñ fi dara, defuñ ci bis bi dara. Kon li ëpp solo rek mooy xam ne Yàlla noonu la bind mbir bi, da ngay tudd ñii fàtte ñii, ndax Yàlla léeg-léeg mu jox ki xañ ki. Kon mbir yi noonu la bindoo fa alamul azal. Bis bi nag ma leeral ci tuuti njëkk ñuy agsi ci moom ak li waral tur wi ak tamit leen ci dëxëñ ci tey. Maa ngi koy wax ci Rafa fan yi émission ba ma fa doon def barki démb, fan yi ci ginnaaw barkaat démb la génn, xam ma am na fu jaar fu bari, waaye man ku ma xam-xam ne Yàlla rek moo mas a doon sama yitte, Yàlla rek moo mas a doon sama yitte. Musuma am lenn lu ma bëgg lu dul Yàlla, moom rek moom laa mas a bëgg, musuma bëgg leen ci ndaw. Maa ngi fàttaliku bi ñuy nekk ci daara, ñoom ñi sama gaañ yi am na yoon ba daa tooñe yoo xamante ci ndaw da ngay jàpp ne waane la ak yu ko nuru, waaye fekk ay yëg-yëg la yoo xamante ni yow jamono yoo ngi koy def mënu koo expliquer, mënu ko ixtibaar, ndax yow gone nga rek. Mais nag boo jéemee mag Ci ngay mën a xam yow lool li nga doon def lan la ak loola ko doon def loo. Ndax bu leen fàtte ne nun ndaw yi tey ñooy magi ëllëg. Léeg-léeg dañ daa jiima tëb tëb di nodd ci lu ñu waxut ak njàng yi. Léeg-léeg sama mbokk yi, sama gaay yi, bu ma daa jàng xasida, ñoo daa awu léeg-léeg ñenn ñi. Léegi am ñoo xam ne jàng loolu taa jamono yo awu leen nag, jàngale leen daa xawoon a jafe, ndax dugg ci gàm yi fas yeeg yooyu di làqatu. Yooyu yëpp bëgg lu baax rek la woon. Biñ ci jógee, Yàlla def tawfeex tamit, njàng Alxuraan mësta jafe ci ñun. Loolu moom ndimbalul Yàlla la. Njàng Alxuraan mësta jafe ci ñun. Xëy nag jànguwaay léeg-léeg ñiy jàngale dañ koy dàqante léeg-léeg. Ñu ci jógee tamit, Yàlla defal ñu tawfeex tamit, ñi ñu dëkkal muy waajur yi, cofeel yàgg dox suñu digganteek ñoom. Mën naa ci tudd Cheikh Mahamadul Amin, ay na baat yuñ ci daa teg sax, waaye ko waraloon rek mooy jàpp ne dañoo bëgg lu baax rek. Maa ngi fàttaliku waajuru sama gaay ñi, muy Sëñ Sam Baye Sam, moo ma yar. Maa ngi koy wax ci émission bi sax, moo ma yar. Daana ma seedeel lu bari. Li may wax nag, maa ngi jégalu ci li wax gi, waaye daana ma seedeel lu bari di ko wax sama wajur ak bëgg lu baax. Xamante ni man lu ma ndax ndaw lu ne am nga ndaw yin ci ko ak ay melokaan yoo xam ne melokaan yi ndaw la, waaye nag teewut mag mi lay gis dana mën a ràññee ci yow dara. Cheikh Jili mii nga xamante ni moom laa doon tudd léegi rek, am na lu ñu ci waxtaane jamono yële ci ginnaaw ci ay gendiku. Yooyu nag moo dañul rek di ànd ak nun bi ñuy sàkku xam-xam tamit. Noonu nañ doon doxee, mosuñoo amee caaxaan ci sàkku xam-xam. Jamono yooyu sax ñi ma daa tooñ, man dama daa bëgg lu ma jàng rek wax ko, mel ne ku koy kii bëggu ne arabantoog xeet yu ko nuru. Amoon fi ay nasir jàngi Mauritanie ak yëpp, waaye yooyu yëpp rek mel na am na lu Yàlla bëggoon ci ñun. Maa ngi fàttaliku bi ma jàng ba tàmbali ubbeeku ci xam-xam, ci sama bëgg lu baax, am na ñoo xam ne dama jàpp ne sax damaa am ak ibaadu, noonu laa ko mën a waxee. Fekk du yooyu yëpp, bëgg lu baax la rek. Xam nga dama koy wax lu bari ci gone yi, ndax naan bëgg lu baax dafa xaw a danger, dafa xaw am danger, dafa am danger jum làqatu. Waaw, boo amul ndimbalul Yàlla rek, manees na laa fëkk te doo ko yëg. Fii ñi ngi tudd ay ibaadu ak yu bari ci ñooñu, fii matuñoo balaame, matuñoo sikk, dañoo ñàkk tawféex la rek, waaye du bon, déedéet. Ndax jamono yi nga xamante ni moom ngay gis loolu ngir dem ci yow, lu baax rek ngay bëgg, lu baax lu set lu leer ngay bëgg. Te xëy na jàpp nga ne am nga loo nekk loo xam am na ci lu lënt loo xamante ni ay question ya la yuy posé wu ci te amu ko la koy tontu. Ñàkk tontu yooyu nag mooy waral léeg-léeg ngay dugg ci yoo xamante ni wala ñu lay nax ci ñu lay nax, ndax ku bëgg lu baax fee day neex a nax léeg-léeg. Bëgg lu baax bu ñurut, xel mu ñurut ci bëgg lu baax day neex a nax. Nax kooku nag day yóbbu ñu bari ci yi ko nuru. Yooyu yëpp nag ñu daa ànd ak moom di ca góorgóorlu. Bi noppee ci Alxuraan ji ak xam-xam bi ko nuru, jot na noo jaar ci jàngale, ñu ni jox dara par weer, waaye yàgguñ ca, ay weer lañ ca def. Daa di wax waa ji yoroon daara ji ne ko lu mel ni nga yor lañ bëgg. Moom it daara ju mag la yor, wëllërewu sëriñ bi la, xëy na njëriñ ñu koy tudd ci jotaay bi, waaye lépp leeral nit ñi rek ne la doonoon yitte ji booba muy daf sama damaa yàgg bëgg dara. Waaw, man moom loolu na Yàlla bindee, yàgg bëgg dara rek. Biñ ci jógee tamit yëngatu ko saahir moom ay weer lañ ko def, moom it daa def li gooñee, waaye xam nga nu koy waxee noonu rek, waaye yëngu ay weer daal daal cee bàyyi. Ndax jamono jii tamit lu ñuy nekk dañuy yëg ni lii du suñ mbir. Waaw, jamono ñun dinañ koy yëg, dana xam ne lii du suñ mbir, ndax xel mi koy def danañ koy am, waaye bëgg du fi nekk. Ndax Yàlla defal nañu tawfeex, Sëñ Abdou Lahad mi xaw na maa wàllum xel. Waaw, Sëñ Abdou Lahad Xayra mi di sama xarit xaw na maa wàllum xel. Xel moom nag ñuy doxee jamono ju ne mooy tax dina am xelum matérialiser liñ bëgg def ko, waaye nag bëgg ga moo fa dul nekk. Waaw, ba jëmmi jamono ay at ci ginnaaw luy tolloog 10 ci laa dog woon ci bàyyi yooyu yëpp, am nu ma bëgg a doxe. Doxin woowu nag dafa juróon yu bari, lu bari yu bari, tàmbale ci waajur yi, ndax ñoom daa am lu ñu lay bëggal.
Liñ lay bëggal, dañ lay bëggal ngir protéger la, waaye du caagante ne sax dañ laa bañ wala déedéet. Waajur dafa bëgg doom, dafay xir ci moom, da koy bëgg te du bëgg lu koy menacer, du bëgg lu koy gaañ wala lu koy alak. Jamono ju ne da koy bëgg di ko canaliser ci lu koy jariñ. Bu la gisee nag ngay demal sa bopp, génn seen intelligence ñoom wala nga génn seen kaaraange, dañuy jàpp ne da ngaa tàmbali tàbbi ci danger, ñu tàmbali nag di ca dafay a face di ci xuloog yow wala ñuy yu ko nduru. Bu tawfiix amul nag ci ñëpp, ñoom ñaar ñëpp mën naa jur lu ne. Mooy waral léeg-léeg nga dégg baay ak doom wala yaay ak doom ñu dem ba àgg fenn fi. Li ko waral rek bëggu wajur rek la ak bëgg koo jariñ, te yëg ne xëy na mi ngi dox ci loo xamante ne xëy na moom miinu ko, miisu ko, te loola gënut ci moom, mu bëgg ko koo tere, doom ji bëgg a bañ. Loolu lépp jaar fi, ñu gën ñu góorgóorlu rek nag, xam ne am na lu ñu bëgg. Maa ngi fàttaliku jamono jooja, sori ma woon Castor. Li ma xamoon tamit fi ma bëri wutoon, waaye daal amoon naa fayda ju ne moom saa bu ma xëyee dinaa taxaw ci seetu bi moom, jàkkaarloog sama bopp ci seetu bi, joxañ sama bopp tamit lay def, teg ci daal ni lii ma bëgg, teg ci samay kàddu, daal di def dem. Àggoon naa ci dama daa woor ba ngoon du ma am lu ma doge. Ñi ma dëkkaloon gone Kastoor yi, Yàlla daa dogal weccet yi di leen yomb. Dama daa woor ba ngoon lu ma lekk du ma ko am, liñ waddal ci kaw lal bi laay foraatu dem di jënd lu ma lekk, te bu ma leen ko laajoon ñu jox ma ko. Mu di tuumaraange goo xamante yomb mënoon naa yomb ci man, ndax bu ma ne woon séqit rek dem jooreel toog fa daan ne sëñ bi li nga bëgg laay def, lu ma lekk moom dinaa ko am moom, muy gën a ndaw ji li may def moom. Ma taxawal fa bis di ko tuddi ko cant, ànd ko daayira ya fa nekkoon, nekk ca mu xawoon amu yëngutu. Sëñ bi dama daa wax naan ma, ndax damaa tàmbali rek suñu borom def ci tawfeex mu bari mbooloo lool, ñenn ci dana ko mat a seede. Woo jure dama daa wax naan ma borom tàmbali bu sew moo mat a ñee, borom tàmbali bu dijj moo mat a yërëm. Loolu la ma sëñ bi daa wax jamono ju ne di ko dëkkal ci samay nopp. Man ne ca loola, ne ca loolu ba yëg na la ma doon wax dëgg la. Alhamdulilahi rabbil alamin. Suñ borom nag du suñ borom boo dëggu ba maanaam suñ borom du tas yaakaar fa suñ borom tas yaakaar du fa tas. Suñ borom tamit kenn du ko bëgg mu lay neenal. Ndaw lu ne war na koo xamal boppam. Képp koo xam daa jàpp ne daa neenu ci suñ borom rek, daa tasante woon ak la mu bëggoon du Yàlla téyegu ko. Li al afaraayta man ittaxasa hawaahu bi xayri ilm. Nit ñi léegi-léegi seen bànneex la ñuy jaamu te duñ ko yëg, ndax jaamu sa bànneex yi weesu wut yow li ngay def adduna dong nga ci wut, te adduna moom bakkan dong ko tax a jóg. Képp koo xam ne mbir da nga ciy daw adduna dong nga ci wut, moo xam mbooloo nga ci wut wala alal nga ci wut wala lu ko nuru, sa bànneex dong ngay jaamu, donte kurusu junni per nga yor nag laa la wax. Loolu mooy jaamu bànneex te nit ñi yëg ko, xamuñ ko. Yow sa bopp rek ngay jaamu te yëgoo ko. Jaamu Yàlla nag li al ala lillahi diinul xaalis faabudullaha muxlisina lahu diin. Loolu mooy jaamu Yàlla. Suñ borom boo ko bëggee jaamu da nga koy sellal ci lépp, sa yéene ji day sell wicc set wicc, mu yëg ni yow li ngay def sa diggante ak sa borom utu ci dara lu dul sa borom. Boo koy def rek di gis bunt yi, boo koy def rek di gis bunt yi, waaye boo ko defut kurus ku ne da nga ko dagg, tur wu ne da nga ko laal. Te moo ne tur yi ngay laal mën na noonu, mën na ma, mais tur yi am na njariñ de, mën na noo jariñe, mën na noo jariñe lool. Waaye yow nag jaarin wi moom moo la rëcc, jaarin wi moo la rëcc. Kon maa ngi yee ndaw ñëpp ñi bëgg lu baax wala ñuy doomi sang tey dox ci mbaax, ñu sellal seen diggante ak seen borom. Lu am solo la. Bari waa na koo xamante ni li ko tee am fatxu wala li ko tee am buntu ci borom tabaaraka wa taala, wallahi ñàkk sellal rek la. Sellal nag boo ci sooboo, murit moom li mu lay njëkk a wax mooy bëggoo Sëñ Tuubaa, moom loolu lay njëkk a wax moom, ne taxu ne moom sawaay daa am lu muy bëgg ak sawaay daa am lu muy nàngam, yooyu moom day booy say nopp moom. Lu ne ba étiquette bu ne danañ la ko takkal, te fekk yow lenn rek mooy sa yitte, mooy jaamu Yàlla te sellal jaam gi. Waaw, gis nga lii may wax, sëriñ ku baax ki ci la nekkoon, ku baax ki yitteem leen rek jaamu Yàlla te sellal jaam gi. Waaw, Ca la amee lépp, suñ lii lépp ñuy sagoo tamit ca lañ ko amee. Ku bëgg di jaamu Yàlla te njaamu gi sellulul nag, sa affaire la. Waaw, adduna tamit ku ko takk ne mooy natt ci Yàlla, sa affaire la. Waaye Yàlla ab nattam mooy boppam. Yàlla nëttu dara ci lu dul boppam. Mbir mu ne fa nga ko cor loo toll loola la cay xool, waaye xool la nga fa nga ko toll ca len fa nga toll ca leneen. Moo tax mbir mooy yëngutu rek, boo ca sellee la sa borom, sa borom feeñu la ca. Mbir mu mën a doon, boo ca sellele sa borom, sa borom feeñu la ca. Te mbokk, suñ borom bu feeñoob jaam, lu mu bëgg àdduna ak àllaaxira dana ko am. Te li yéeme mooy yitte ji doonatul bëgg, maanaam yitte ji doonatul bëgg lu dul Yàlla. Yitte ji bëgg Yàlla lay doon, Yàlla wocc wetteel ko, womatal ko lépp. Te jamono jëm ko koy womatal moom du ko soxla. Jamono ji ko ko Yàlla womatal moom du ko soxlaati. Li suñ aqbal ci duna ilayl qablu jooju Sëriñ Tuubaa di Xaadimu Rasuul. Ab jaam day gëm Yàlla, di ko ut te sellal ngëm gi, te sellal utin wi. Loolu la su amee rek, loolu rek loo ndax yonent yi loolu rek leen doon ut si. Dama wax lu bari naan li yonent bi di wax ci Alxuraan naan mosuñoo yéen yebal ab yonent njëkk la lu dul nekk wax ko ne ko laa ilaha illa allahu rek, laa ilaha illa ana, laa ilaha illa allahu jooju nag ci la góor Yàlla yëpp jaar naanal seenu nit aynan yashrab biha ibadullah, aynan yashrabu biha ibadullah, aynan yashrabu biha ibadullah. Ay sewnde ak i mbell ak i xeeti naaniin yu neex yoo xamante ni ci leer Yàlla yi tabaraka wa taala, boo ko xasee mos rek lu dul suñ borom dootoo ko bëggati. Loolu nag ci la Yàlla yi gis boo jaam bi yóbbu ko ci pays yi ngir man ko jaaj bëgg defal la mu bëgg. Wërsëgu àdduna nag moom képp ku mu doon sa jubluwaay, Yàlla mu doo ko am moom. Waaw, li fekk loolu dañu jubluwaayu wër jubluwaayu àdduna, li fekk dañu ci ab jaam, jaam ba munta am Yàlla ju sell. Àdduna nag moom dama koy wax lu bari, li tax du nattuwaay ñi gëmul Yàlla ñoo ñu ko ëppale. Man amul lenn lu may natt ci àdduna, amut lenn lu may natt ci àdduna, amut lu may natt rek ci Yàlla laa koy natt. Bu ma nattee mbir nag ci Yàlla ba mu jub, mën naa cee jëflante nit ba mu jàpp ne damaa ñàkk fayda. Am xel nag lu ci waaye def moom fa nga ko defee laa koy xamee te duma la ko wax. Maag yow na ñu àndoon laxas laxas loo tër ma xam ko nag. Damay wax, maa ngi koy wax démb ni ne ko man li ma gën a yomb ci àdduna mooy xam doomu aadama. Loolu moom don la ci man, Yàlla ma ko defal. Waaye nag du ma xam nit mukk di ko wax di ko wan ne ko xam naa la, du ma ko mas a def. Dañuy ànd di lagar lagar rek maag yow, waaye jéego boo teg xam naa ko. Waaye nag bu fekkee Yàlla moom damay gumba, damay tëx, damay lu noonu laa bindoo. Moo tax ñi may xam te ñuy waxtaan lu bari, moo xam mbokki taalibe yi, moo xam mbokki doomi soxna yi, suñu waxtaan foofu lay gën a joyye. Moo tax léeg-léeg nga gis ci taalibe yi koo xamante ni nit ñi dañ koy xebet di sebet mbiram, te fekk Yàlla rek la bëgg, Yàlla rek la bëgg. Boo dee waxtaan ak moom tamit da ngay yëg ne mat nga ko wéetal. Léeg-léeg tamit nga gis ci nit mu saayire lool, nga jàpp ne kii dara nekkul ci moom, waaye boo ko jegee ba waxtaan da nga yëg ni kii Yàlla rek nekk ci moom. Waaye nag dafa gis nga sew sew yi may wax, Yàlla da koy nëbb ku amul yitte Yàlla. Yàlla, ngeen baal ma ci kàddu gi, Yàlla fooyewut boppam. Bi muy wax Muhammad sallallahu alayhi wasallam mel ne ku koy gëdd ngir bëgg koo jublu la jëmam ji, dane ko qul allahu thumma dharhum fi qawdihim yal'abun. Nee leen Yàlla da nga bàyyi leen ci seen caaxaan yooyu. Waaw, caaxaan yi moom ku ci nekk yaag caaxaan yi rek. Boo tappalee ba am àdduna mu des leneen. Su fekkee Yàlla defal na tawfiq amoo xelum am àdduna rek, nga ñàkk àdduna, ñàkk àllaaxira. Te nag wala laaxiratu akbaru darajaatin akbaru tafdila. Àllaaxira moo gën a màgg ay daraja te moo gën a màgg ngëneel. Wala laaxiratu xayrun laka min al ula. Àllaaxira moo gën àdduna ji, àllaaxira moo gën àdduna ji.
Te lii may wax, góor génnu ci, jigéen génnu ci. Mbokk yi, bu kenn jàpp ne suñ borom ba mu waxee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam balligh maa unzila ilayka, ba ma ko waxee, képp ku jàpp ne wax jooju taxoo koo jóg rek, nax nga sa bopp. Ak ku mën a doon, góor, jigéen, mag, ndaw, nit ku ñuul, nit ku weex, nit ku gàtt, ñëpp, loolu ñëpp a ci yem. Ni ci Yàlla di communiquer ak man, noonu la ci communiquer ak Moustapha mii ma jàkkaar lool. Communication benn la. Suñ borom, damay wax lu bari naan dafa am mbokk moomu doon firiloo allahu alladi xalaqa sab'a samawati ak ba muy àgg ci wa mina al-ardi mithlahunna yatanazzalu l-amru baynahunna li ta'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Moo ma koy firiloo firi moo xam bokkut ak firim saahir mi. Ma firil ko ko mu àgg, mu ne ko, mu ne moom mu laaj ma ne ma ndax munta, moom mënta teqale état bi laal ko aalami li ñuy woowee awaalami li moom loolu moom la mënta teqale, mooy monde yi, mooy tolluwaay yi ci gàttal rek, ndax yooyu mooy ci olof mooy gën a neex a tënk. Tolluwaay yi la mënta. Ma ne ko suñu borom saa bu waxee wax ji day bëtt tolluwaay yépp ci li ko gën a jege bay nuru la ko gën a sori, kàddu ga da koy bëtt. Ku nekk jël sa communication sa dayob la nga mën a dégg sa borom tabaaraka wa taala. Ku nekk jël sa ni sun borom communiqué moom, bu xasee communication bu xasee di jàll, te sun borom moom communiqué rek lay def. Jaam ñi jamono ju ne suñu borom day communiqué ñoom. Saa buy communiqué nag, kàddu gi bu rotee ci moom rek day bëtt da tolluwaay di bëtt, maanaam bëtt googu muy bëtt tolluwaay yi nag, tolluwaay bu mu àgg ku nekk da ciy communiquer ak yow sa dayo noo toll rek, noonu la ci sa borom tabaaraka wa taala communiquer ak yow. Léegi nag boo absenté ci parole de Dieu yooyu, mooy waxe Yàlla, yow boo ci absenté, maanaam boo nekkul à connexion sun borom tabaaraka wa taala, mooy waral ngay bari ay dérapage, mooy waral ngay bari ay jafe-jafe. Ndax sun borom mooy ihdina siraatal mustaqim, sun borom mooy siraatal mustaqim. Léegi nag boo ko déggul communication, li ngay problème bi ngay am yow jaar ci siraatal mustaqim boobu mooy njëkk a doon sa problème. Te problème boo ko amee ci jaar ci siraatal mustaqim, li lay gaar mooy yow da ngaa nekk ci danger, da ngaa nekk ci danger, da ngaa nekk da maanaam da ngaa nekk ci ndànd foy-foy goo xamante ni li lay wër lépp ay jafe-jafe la, nga ci talax-laxi rek. Li ci gën a néew mooy bakkan faatu, moo ci gën a néew, moo ci gën a gàtt, waaw, moo ci gën a gàtt. Kon nit ñi li ñu war a def mooy jiima comprendre seen borom, ndax jaam bi Yàlla bind ko ngir leneen, da ko bind ngir boppam. Yàlla bindul mbindeef yi ngir leneen, da leen bind ngir boppam. Bind gi mu leen bind ngir boppam tabaaraka wa taala nag moo tax du leen mas a bàyyi. Ku nekk wàqante na ak yow ci sa mission ca aadamul azal, nga ñëw war koo doxal. Suñ borom na ko ci war ci muy communiquer ak yow jamono ji ne mi ngi koy def. Yow nag boo absenté ci communication boobu, su boobaa yow dëggi-dëggi ki nga doon doo ca mas a jot. Dem lekk fekkele rek ngay nekk, dem lekk fekkele, dem lekk fekkele yooyu nag ku ko bàyyiwul moom doo am mujj gu rafet, doo am tawfiix adduna, doo am tawfiix àllaaxira. Nit day dox ci lu leer, lu leer. Koo mën a doon, damay wax lu bari naan xam-xam bi jàngalewut soppi ne la kaay soppi mawqa bi, maanaam néew la kaay soppi mbir mi, soppi ni nga koy gisa la la wax. Xam-xam bi loolu la ñuy wax, kaay leen soppi ni ngeen gisee mbir mi, ndax mbir mi buñ ko soppee ni ñu ko gisee, ndax xëy na ni ñu koy gisee day dese aw yoon. Léegi nag su doon borom, suñ borom bu la yenkee wala xam-xamam ngeen nga soppi mbir mi ni ñu ko gisee, yow loolee ngay jëfandikoo ngir mbir ma ci boppam, boo soppee gisin wa rek man koo jëfandikoo ci gisinu Yàlla gërëm. Waaye nag boo amul xam-xam boo mën a xam-xam nag mooy li tubaab yi mooy li wooye xel mu leer rek, ruuxul quds, wala nga ne nu ma mën a koy esprit saint, yooyu tubaab yi jëfandikoo, yooyu mooy ruuxul quds, mooy xel mu rafet. Xel mu rafet nag li fekk amoo ko, lii mawqi bi yow gisin wu ñaaw rek nga ci mën a am, wala gisin wu ko nit ñi gisa rek nga ci mën a am. Su la suñ borom dimbalee nag ba nga am xal loolu ma xel mu rafet moomu muy xikma bi, moom mooy yootul xikma faqad utiya xayran kathira. Soo ko amee yow mbir mi jëf ci jëfin wu rafet Day tàmbali jëfinu jëf ci jëfin wi gën a mucc ayib mooy tàmbali di feeñ ci yow. Bu ko defee na ngay gis ni ngay tàmbalee di jariñoo, différence bi di tàmbalee feeñ sa diggante ak nit ñi, nit ñi di tàmbalee am beneen regard bu bokkut ak bi ñu doon am ci yow. Nga yow gis-gis boobu nga koy am ci nit ñi. Loolu nag di mooy évoluer jëm kaw. Loolu nag moo lay wàmma di la yóbbu ci matuk li ñuy woowee matuk doomu aadama. Te mat googu mooy martaba bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gindi kasfu ci sun borom tabaaraka wa taala ngir doomu aadama yépp jëm ci martaba boobu. Al insaanul kaamil bis sat mawq. Boo ko waxee nag baat bi mën naa woyof, baatu insaanul kaamil nga ni peut-être nga ni l'homme parfait, l'homme parfait. Boo ko waxee baat bi mën naa woyof wala déggin wala nangam ak nangam, waaye ci gàttal rek loolu moom mooy martaba bi mi nga xamante ni ci la sun borom bind doomu aadama, mooy martaba boobu. Martaba boobu nag li feeg nit ki jaarut ci yoon wu leer naññ du ko xand. Fi ahsani taqwiim ak sumar asfala saafiliin rek ngay nekk. Asfala saafiliin nag moom doo ci jóg moom. Asfala saafiliin maraati bu nufuus yi doo ko maîtriser, doo xam yow ci ban bakkan nga ne, sa bakkan ban identification nga koy jox pour man koo raxas mën a jàll ci beneen bakkan. Identification yi nag bu amut, yow da nga bëgg a boole lépp rek ne man daal am Abdou Khadre la, maa ngi nii, su julli jotee nga dem julli nangam, waaye fekk làmboo nga ay jikko ak ay melokaan yoo xamante ni wala ak doyadi goo xamante ni tax na mënoo def dara, te yow yaa doon ki war a gën a jag. Inna Allaha xalaqa aadama ala surati rahman, wala inna Allaha xalaqa aadama ala suratillah. Ab xaddis la, suñ borom dafa binde aadama. Aadama mooy banu aadama yi rek, ñun ñëpp ay kii lan, ay exemple lan ci aadama alayhi salaam. Ay dañu koy représenté fun mën a ne ak kun mën a doon, fan mën a nekk lañ fay représenté aadama alayhi salaam, ndax ñun ñëpp ci moom lañ bàyyi ko, moom rek la ñuy dundal. Aadama moom nag mooy ki nga xam ne moom la suñu borom wàqanteel foofu. Wàqante ak aadama go alayhi salaam nag moo daw jëm moo tas ci doomu aadama yépp. Képp koo xamante da ngaa jàpp ne suñu borom bi muy wàqante ak aadama yow bokkoo ca wax ja, doo mas a jot dëgg-dëgg ki nga doon. Suñu borom bi mu waxee ak aadama la wax ak ñëpp. Moo tax foo dégg suñu borom di wax ci alxuraan, xamal ne aadama mam doon wax communication ba mu ci communiquer aadama rek, automatiquement yow dugg nga ci biir communication boobu. Ci ala ci malawul a'la nag laa ci wa is qaala rabbuka lil malaa'ikati ba ca ihbitu yépp foofu la. Ihbitu yi mooy tolloog asfala saafiliina, mooy tolloog asfala saafiliina. Wa is qulnaa lil malaa'ikati isjudu li aadama fasajadu mooy tolloog asfal, mooy ahsan taqwiim. Lii moo wax na xam-xam bu bari te rëy la, ku ko xeeb rek xeeb nga lépp. Te dëggu léegi bi mu koy wàccee ci suuf mooy tolloog asfala saafiliina, ba mu koy yéegal ca malawul a'la di ko bind ca kanam malaayika ya mooy tolloog martaba ba mu waxoon malaayika yi ñu sujjootal ko ca martaba mooma. Loolu dinu wan ne suñ góorgóorloo mën nañoo gën malaayika yi, ndax suñ boroom nim ñu bindeeg nim ñu mooñee, malaayika yi ci boppam suñ boroom bindewu leen mooñe woon. Ndax ñun suñ boroom ñun liy reflété ci ñun, liy feeñ ci ñun ci ay martaba ak ay maqaama ak ay tolluwaay ci mat ak dayo fii ñu ci malaayika yi. Malaayika yi wenn melokaan dong lañ am, wenn melokaan la malaayika yi am. Melokaan wurut melokaan yépp nag suñu borom dafa bind doomu aadama def ko benn paquet, jël doomu aadama doom jël malaayika jël melokaan yépp dugal ko ci doomu aadama boobu. Doomu aadama boobu nag war a defar boppam ba melokaan yu baax yooyu feeñ ci moom. Bi muy tagg doomu aadama al a'lawna la jëfandikoo, bi muy tagg malaayika yi al aalina la jëfandikoo. Al a'lawna ak aalina ñaari martaba yu bokkut de. Aalin ismu faa'il la, Maanaam da nga naan aalin mooy faa'il la, ala nag tafdil la, bokkuñ. Bi muy tagg doomu aadama dana ko al alaw na la ko jë, al ala la ko jëfandikoo. Te moom sun borom bi muy feeñal am, bi muy feeñal dëgg-dëgg ki mu doon ci wane martaba mu kawe mi, masalul ala la jëfandikoo. Walillahi al masalul ala fi samawati wal ard. Dëgg loolu li mu wax. Sun borom bi muy tagg doomu aadama, al ala la jëfandikoo ci moom. Kon moom te ma xool naa ci xaddis bi ne sun borom bi muy moo wax ci xaddis de dama bind aadama, moom ma waxoon léegi ne comme ni ma ko waxoon, ku ko xam dana xam, dina xam delluwaay bi, muy dafa bind aadama ci melaw turam wi ni wooye arrahman. Moom sun borom arrahman jooj nag, li tax mata taxaw mooy defu ko nakira, maarifa la ko def, maarifa la ko def, defu ko nakira. Maarifa jim ko def nag day dellu ci Allahu, day dellu ci sun borom tabaraka wa taala direct. Melokaan la wu sun borom melowoo moom arrahman foofu. Bu ne woon rahman rek nag, day melokaan melo, day melowoo xamante ni ku ne man nga ko melowoo ta nga mel ni ku ci génni sa borom. Waaye arrahman moom ku ko bëgg a melowoo, sun borom dong aw melom dong ngay ñoddi. Te dañ mutasawifoon dañuy wax ne meloy sun borom yi muy melowoo, nit ki da ca war a def ñetti mbir. Da cee war a taxalluq, da cee war a aju, da cee war a taxalluq, da ko war a jikkoo, da cee war a taxaquq, da cee war a forcer boppam ba koy manifesté wu, ba muy manifesté ci boppam. Loolu mooy taxaquq. Taxaquq mooy ngay topp mbir, di ko topp, di ko topp ba muy reflété wu ci yow, di feeñ ci yow. Meloy sun borom yi muy melowoo wali la mooy li wax naan sun borom dafa am 90 tur ak juróom-ñeent yëpp, desal wenn nëbb ko. Xëy na aarifuuna billaahi ak nangam yi ñoom am na luñ ca mën a wax, waaye daal 99 yi tat sun borom dane am na ko, néewut mooy turam, néewut mooy ay turam, dane am na sun borom, inna lillahi, sun borom am na la wax, waaye néewut mooy ay turam. Kon ginnaaw néewut mooy ay turam rek, kon am na yeneen tur yum ne jencal. Mu ne sun borom am na ay tur, tur yooyu ay melokaan yu tur yi di feeñal yoo xam ne 99 la. Mu ne ku ko wattu, ku ko wattu la wax. Wattu googu wax ja bari na lool, waaye wattu gi moom gi ci gën mooy ñett yi ma wax. Nga wattu ko ci aju ci tur yi, fexe ba arrahman moom Yàlla rekk nga yaakaar yërmande, fexe ba mooy taxalluq gi, fexe ba taxalluq jikkowoo ko nga raxman, nga xam yow ab yërëmane, ab yërëmaatekat ngay doon. Waaye fexe ba tamit muy dëgg ci yow gooy dund, muy sa xaqiqa, mu yow nga doon nitu yërmande. Jaam ñi loolu mooy seen martaba bi leen seen borom binde. Waaye nag malheureusement ñun dañ fee bàyyi suñu borom ne ko jël ba ndig topp leneen. Nasullah fa ansaahum anfusahum ulaa'ika humul faasiquuna. Nag waaye bu leen ko fàtte, danoo fàtte Yàlla, Yàlla fàtte fàttelu leen. Fu ñuy mujj? Ay kàccoor lañuy mujj doon. Képp ku wéttali ko gud Yàlla, ab kàccoor, ci kàccoor ngay mujj. Wa man yaashu an dikri rahmani nuqayyid lahu shaytaanan fa huwa lahu qarin. Képp kuy dund bàyyi Yàlla gannaaw, seytaan, sun borom jël seytaan def ko muy sab lënkaale, foo jëm mu ànd fa ak yow, foo jëm mu ànd fa ak yow. Kon mbokk, nen jiima delloo suñu bopp ci suñu borom tabaraka wa taala, te xam ne jaam munta am lim bëgg lu ne loola la def. Te nattuwaay yii ñu jël def ko muy nattuwaay suñu borom, ñu teg ko ci suuf. Mbokk yi, aw sant du nattuwaay suñu borom, aw tur du nattuwaay suñu borom, alal du nattuwaay suñu borom, yooyu yëpp dara du ci nattuwaay suñu borom. Ña ko ñan, maanaam sant wi ñan ko daa xoole ci gàttal, ni ma ko mën a tëggee mooy ñan ko daa xoole mooy Yàlla moom lañ xeeñtu ba seenu sant loola feeñ ca, nit ña mujj bàyyi seenu sant jàpp ca sant woowa. Waaye du caagante ne Danoo wëy naan man nangam laa, nangam laa ba am loola. Sëñ Asan mi wax na ko léegi ci biir kàddu yi, wax na ko léegi ci biir kàddu yi. Nit gis nga képp ku lay topp nga koy wan sa bopp, saa bu la xamee bàyyi la. Képp ku lay topp nga koy wan Yàlla, saa boo xamee Yàlla bëgg gën laa bëgg. Te xam sa boroom mooy xam sa bopp. Naa koy wax lu bari, ñetti xadis dinaa koy tari ci loolu. Man arafa nafsahu faqad arafa rabba. Képp ku xam boroomam xam na boppam, képp ku xam bopp xam na. Arafakum bi rabbikum arafakum bi nafsikum. Ki gën a xam ci yéen seen boroom moo gën a xam boppam. Wax ne wama wax ne arifuni qabla an taabuduni fa in lam taarifuni fa kayfa taabuduni. Xam leen nga ma njëkk ngeen may jaam, boo leen ma xamul doo leen mën a jaam. La cay des mooy kon lan mooy xam Yàlla ak naka la ñuy xamee Yàlla. Du caagante ne xam Yàlla day lu beru ñu koy ngun-ngunee, loolu du Yàlla. Du ko Yàlla du ku ñuy ngun-ngunee. Suñ borom lu leer naññ la, lu ñàkkul ci dara te dara yiiru ko te moo yiir lépp. Wax ju kawe la, dara yiiru ko moo yiir lépp. Fa aynama tuwallu fa sama wajhullah. Foo leen jëm, foo leen jëmale seen xar kanam yi, di ngeen fa jànnoo jëmmi suñu borom tabaraka wa taala. Wa li kulli wijhatun huwa muwalliha. Kum mën a doon am nga fooy jëmale sa jëg yi te fa mooy sun borom tabaraka wa taala. Fa wallu wujuhakum shatra. Kon jëmale leen seen jëmm yi ci sun borom tabaraka wa taala, jëmale leen seen xar kanam yi ci sun borom tabaraka wa taala. Mu waxaat ne laa tudrikul absaar wa huwa yudrikul absaar wa huwa latiful xabir. Wax ju kawe la. Gët yi du ko gis, moom mooy gis gët yi. Bu la bëggee wan boppam jox lay gëtam. Wax ju kawe la. Gët yi du ko gis, mooy gët gis, mooy duñ ko gis, moo koy gis moom. Waaye bu la bëggee wan boppam nag, àll lay gëtam. Dana dellu ci xaddis bi wax jaam bi du deñ di ma jaamu ba may nangama, ba may nangama, ba may nangam, ba may nangama. Bu nangamee ma nangam, bu nangamee ma nangam. Lenn rek moo des, yitte ji ak dayo yi. Gis nga nit jaamu na Yàlla 70 at di bëgg xam Yàlla ak ut Yàlla, te du ca xam sebre, te du ca xam dara. Nit jaamu Yàlla ut Yàlla 3 at xam ca lu tukkal àdduna. Loolu coobareel Yàlla la. Waaye du caagante ne ndaw la wala bokkut ca mag ña rek mënu caa xam dara. Sëñ bi, Yàlla bu yokkoo tey wàññi ko démb, kooku doonutul Yàlla. Yàlla du doon kii tey, ëllëg mu doon kee. Waaye nag Yàlla moomu, sun borom moomu, du déglu de, dama ne du feeñeenoo ci menn mbir, wane ca wenn melo ci ñaari gët. Jamono ji may xool lii, gisuma ci lu dul suñu borom. Abdou Salaam mais di ca xool, gisu ci lu dul suñu borom. Nam koy gis ak man ni ma koy gise du bokk. Su fekkente ne moom lañ gis. Li ma wax dafa, bu fekkente ne moom lañ gis nag laa wax. Bu fekkente ne moom lañ gis. Suñ borom du feeñaloo ci mbenn mbir ci ñaari gët yu bokkut ci wenn melo. Loolu tamit mooy delluwaat xel ma doon wax rek, laa tudrikul absaaru wa huwa yudrikul absaar. Saa bu la aalee gëtam wan la boppam, xamal la lépp, xamal la lépp. Loolu nag képp ku ko jombale sa bopp, yow yaa ko jombale sa bopp ci mbaaxu Yàlla, waaye Yàlla jombale wu la ko. Na leer lii ma wax, fu waaye mën a nekk ak koo mën a doon, loo ko boo ko jombalee sa bopp, yaa ko jombale sa bopp yow, waaye jombule ci mbaaxu Yàlla, jombule ci mbaaxu Yàlla. Kon ndaw ñi, dama leen wax lu bari naan, gis nga nii ñuy doxe nii, jàpp ne lépp wéy na. Bu ko yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam defoon, Duñ fi fekk lislaam. Boo ko Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul fekkoon, sunu jariñu gu bari gi duñ ko def. Te lenn rek moo ko waral: yaafuus. Yaafuus la, yaafuus, yaafuus rek la. Ndax jamono yi léegi ji, gone ko gis teel naa dagg kurusam, utu ci dara lu dajale àdduna, nu nguuta liggéey, nu nguuta nangam, nu jàpp na ne loola moom lu mu bëgg ca la koy amee. Jàpp ne nag Yàlla mu mën na ko dikke foofu ndax boppam. Yàlla fuut fuluwut. Maa xalaqnaahuma illa bil xaq. Suñ borom bindul asamaan ak suuf ak li ci seen diggante lu dul ci dëgg. Kon ku nekk ci leneen di ca ut suñ borom doo ko ca am. Du caagantee nag, dama koy wax lu bari mbokk yi, fo du caagante ni mooy da yatt bal teg fii di football. Fo mooy bañ a jël dara à compte, maanaam bañ a jël dara au sérieux. Loolu mooy fo. Képp ku dul jël mbir yi au sérieux, ab fokat bu mag nga. Loolu mooy dëgg-dëgg fo. Loolu mooy xol buy fo. Xol buy fo mooy mbir yi du ko jël au sérieux, day jaar di jàll rek. Man comme ba moo tax Alxuraan bi mu leen di xas, bi leen suñu borom di ŋàññ, in humu illa kal an'am la bal hum adall. Ndax mbokk yi, li ñu Yàlla jox ci li fu maanaam favoritisme, maanaam suñu borom lim ñu jox ci lim ñu yokkal, maanaam lim ñu yokkal ci lu dul leneen lim bind, maanaam lu dul doomu aadama. Cër bi suñu borom jox doomu aadama, su ko joxoon leneen lu dul doomu aadama, mu raw doomu aadama. Kon loolu du sunu njàmbaare. Ndax leer na ma ne bàyyi ma yii di taxawal nii, ngay rendi di jëfandiku, di dagg di lekk, doo ci yëg benn coono. Te Yàlla bindi leen ni mu la bindee. Lenn rek mu def ko ci yow mooy am xel mu mën a leen mën a naturaliser, waaye du doole joo mën a jaay ci seen wet. Sun borom def loolu ci jaar ko teg ko ci xel. Kon xamal ne loolu ngay naturaliser, bu fekkoon te am na xel moom, yow doo ko def. Kon teraanga la ju nu sun borom jox muy sunum xel ak dayo bi ñu bindee. Sëñ bi, dayo boobu lañ jël ñun di ko sàggane. Dayo boobu rek la ñuy sàggane, moom la ñuy sàggane ci pénc yi, moom la ñuy sàggane ci lépp. Sëñ bi, dayo boobu Yàlla bind ko ngir fo de, mbokk yi. Wallahi Yàlla, dayo boobu Yàlla bind ko ngir fo. Te waxoon naa ne fo du caagin te ne mooy yor bal wala takk làmb, takk ak geeño di bëri. Bu doon takk geeño di bëri, bu doonu fo, du ñi gone nit ñi duñ ci ami million. Football bii bu doonu fo, ñi koy def duñ ci am ay milliards. Kon fo mooy bañ a sérieux, mbir yi nga jël ko à légère. Yow dara da ngay dem nii rek di jàng alxuraan, di dem nii rek, di dem nii rek. Ñu naan diw de 20 si bi alxuraan lay jàng, ngay xuggale ko di du dara, du dara. Jàng jël ab Nuuru Daari di ko jàng ay ñetti yoon ak ñeenti yoon, ñu naan diw de nuuru. Bu ko defee yow soo spirituel di yëngutu, ngay mbëkki bantak, te yow fekk sérieux woo, en réalité sérieux woo. Sëñ bi, yooyu mat naa wattandiku de. Sérieux beneen affaire la. Xeeb ngeen moo bi nag, sérieux boobu ma jëfandikoo, xeeb ngeen, waaye beneen affaire la. Sëñ bi, nit day sérieux, di def li muy def, mu xam li muy def, xam ni ñu koy defee, xam fa mu jëm, xam li jubluwaayam. Boo ko defee rek, benn waxuma la Nuuru Daay, waaye bayitu Nuuru Daarayni yu njëkk doy na la léemaay, wala baat bi sax laay wax, baat bi Nuuru Daarayni rek doy na la léemaay. Yow nag boo tënilu dara à compte wala boo jëlee dara à sérieux, da ngay jàng Nuuru Daarayni yu bari yoo xam bu ko defee nag di fugg fugg ci mbedd yi, ñu naan daa dëddu àdduna. Dëdduwoo àdduna, loolu du dëddu àdduna, loolu du dëdd, bokkut ak dëddu àdduna. Dëddu àdduna beneen affaire la. Dëddu àdduna du sollu tilim, du bañ a wat sa bopp, du bañ a sangu, loolu du dëddu àdduna. Dëddu àdduna du tegale yére, du fugg fuggi, yooyu du dëddu àdduna, yooyu yeneen la, yooyu ñàkk a xam la. Nit ki mën naa jàng, mën naa gën a peeg ñépp Nooru Daarayni, solub costume taxaw fii. Nit ki mën naa doon nitu Yàlla di bu yëngutoo aras yëngutu, mu sol lu rafet taxaw fii jaar ci mbedd yi.
Waaye nit ñi moom jàpp na ne bala ngaa àgg aras da ngay doon benn samba, benn waay boo xamante ni sëñ bi, attention de. Ak bala ngay mën a prôner en tant que chef religieux, li ma doon wax dama ko bërki dem, maa ngi koy wax ci Rafah ji rek. Il faut nga ñu naan sëñ diw daa jafe, nga tëju, kenn mënu laa gis sëñ bi. Sëñ bi nitu Yàlla day xamle Yàlla, di jàngale Yàlla ci melokaanam ak i kàddoom, nit ñi di ñëw ci ñoom di xeeñcu Yàlla. Du caageen da ngay ñëw rek jox ko bitel mu ñaanal la tuflee nga dem. Du ma ne nag baaxut, lu baax la, ndax Yàlla moom fu ñu koy xeeñcoo rek baax na. Waaye rôle bi dëgg-dëgg boo sérieux, ah, benn affaire la. Mbokk yi, nañ sérieux ngir mën a jot ci cër bi nu Yàlla dencal. Gis nga fatxul mubin ji nu suñ borom di jàngal ak yawmul fatxi ji ñuy jàngal, ci sérieux jooju la nekk. Boo sérieux rek suñ borom ubbi defal la ko, waaye boo ko defut, tourner autour de pot ngay def, da ngay def nii rek te doo ko yëg. Saa boo xëyee fa nga bàyyee woon ba ngay tëri, fa ngay tàmbalewaat. Boo sérieux, saa boo xëyee fa nga bàyyee woon ba ngay tëri, foofu ngay tàmbale si waat te doo ko yëg nag. Sun borom li ma dama koy wax lu bari, sun borom li gën a yéem ci moom, danaan ci moom, danaan cel moom mel na dara xiwut. Léegi nag yawmul fathi nag bu ñëwee mu ne laa yanfau alladina kafaru imaanuhum wala hum yunsaruuna. Waaye nag in kuntum saadiqina boo ko doonee rek yawmul fathi. Mbokki sérieux, maa ngi koy sàkku bu baax ci sama bopp laa njëkki nag. Ma tax wax naan wax mbokk taalibe bi, maa leen ko wax bi ci guddi, man dëgg ci sama bopp laa ko tàmbalee. Moo tax ñi ma jege maa ngi leen jéggalu bu baax ci njaboot gu góor gi gu jigéen gi. Day naqari léeg-léeg, fekk man loolu laa tënk, loolu laa teg, du leneen, du leneen. Ku ko yaakaar leneen rek yaa xamut. Maa ngi loolu laay tooñe nga naan maslaa laa ko jële nag gu bëri, gu bëree bëri, laxase ko ko bam laxasoo ko ngir rek relation yi mën a ñu mën a surveiller relation yi, mën a man affaire mën a stable, ñu mën a dund ci jàmm. Waaye nag jariñu moom ku ko bëgg, il faut nga xam ne nga bëgg xam fi nga jëm. Te lii ma leen wax bi ko xoolal Muhammad bi xool dane ko innaa fatahnaa laka fathan mubiinan, lu mu ko wax? Li yaxfira laka Allahu. Xam nga bu fekkoon li yaxfira laka Allahu rek mu neex, waaye maa taqaddama wa maa ta'axxara la ko wax. Waa léegi wa maa ta'axxara lu tax? Xanaa kay maa taqaddama, waaye lu tax wa maa ta'axxara te wa maa ta'axxara àggagun ca? Li ngeen wax ju bu baax a baax. Dane ko ubbil nañ la ubbite gu biir gu leer ngir jéggal la say bakkaar yi njëkk ak yi mujj. Sëñ bi, li ma gën a yéem mooy waata axar. Xam nga maa taqaddama moom xamees na ko, ndax man mi leer na man tey jii rek toggoo naa bàkkaar boo xamante ni def naa ko ba pare, léegi di xaar suñu borom mu jéggal ma ko. Waaye bàkkaar ba ma defagut, lu tax ñu ma koy jéggal? Ah, daa am foo tàbbi, dangaa naan ca ayna yasaw bi ibadullahi yufajjirunaha tafjira yuufuuna bi nasri wa yaxaafuuna yawman kaanu sarruhu mustatira. Li ma ci gën a wayu ci moon taama ala ubbi taxaama jan lan mooy taxam jooju? Du ceebub jën, du supp kànja, du maafe, du dama daa. Taxam boobu mooy matière bi bàyyi ko ci sunu borom tabaaraka wa taala tey nourriture jaam bi ci spirituel ci ruwaam. Wa yut'imuuna taama ala hubbihi miskiinan miskiina wa yatiiman wa asiiran. Dégg la mu ca mooy innama nut'imukum li wajhillah. Kii wax wax ji day wax ne ki nga xamante ni dem na ba wa yut'imuuna taama ala hubbihi, la muy def moom innama nut'imukum li wajhillah fa la nekk léegi. Moo tax sul xar na ne ba mu àggee ca biir ba Yaajuuj ak wa Maajuuj a nekk, ba ko ñooña sàkku ndimbal ngir mu ubbil leen, ngir mu mëddal leen miir bi, ba mu ko mëddee pare lu mu ko wax, lu mu wax? Fa ma aataaniya la xayru mimma atikum. Qaala maa makkani fihi rabbi xayr. Qaala maa makkani fihi rabbi xayr. Li ma sama borom di jox moo ma gënal lii ngeen ma jox seen weccet yi. Loolu la leen wax. Bi mu leen dimbalee ba pare, Ñuy gër-gër ndax da nga wax naan dafa wax ne mufsiduuna fil ardi fa hal, aha, xarj, xarj jooju mooy fay, mooy payor. Fa hal naj'al laka xarjan ala an taj'ala baynana wa baynahum sudda. Ndax duñ la fay nga defal ñu lu nu mën a digale suñu digganteeg yàqkat yi. Loolu la waaw. Mooy leen la ma Yàlla fay moo ma gënal, moo ma gënal. Ndax innama nut'imukum li wajhi llaahi, saa bu amee rek, fama aataani la xayru mimma atiikum mooy ñëw. Li ma Yàlla di fayal moo ma gënal li ngeen may fay yéen. Xam nga bi mu suñ xuraan, su alxuraan ñëwaat dalaat ci kaw niti àdduna yi ne leen yéen nag balantum bi hadiyatikum tafraxun. Yéen moom seen poñe ci àdduna mi ngeen di joxe ñu koy tuddee ay addiya, yéen ci ngeen di bég yéen. Jamono jii ku la joxu 2000 wala ku jàpp na ne moo la moom, bëgg laa lagar lagaree sëñ bi. Taalibe bu ne moom jàpp na ne pour nga teg ko fenn mooy da ngay ñëw këram. Moo koy baat pour lan? Bu ko defee nga gàtt xel nag léegi, gàddu sab saak, doo yendu doo fanaanal. Nga bëgg a topp nit ñi sëñ bi, ñu naan diw daa baax, daa sëñ bi. Boo sérieux foo mën di nekk nit ñi fekk la fa. Te suñu boroom nitu Yàlla du fekk nitu ko àdduna. Loolu jàng nañ ko ba tàyyi, jàng nañ ko xista yi, jàng nañ ko ba tàyyi. Nitu ko Yàlla du fekk nitu ko àdduna. Gis nga, soo nitu Yàlla bu fekkee nitu àdduna, suy génn du génnaale ci Yàlla dara. Te nitu gi àdduna gi bu fekkee nitu Yàlla gi, suy génne génnaale Yàlla. Bu ko defee nag, yow loolu lépp nga bàyyi ko fële, bëgg a jël mbir yi matérialiser ko comme, wala nga, nu ma ko mën a waxee, nga sibqa ko ci loolu, nga sibqa ko ci loolu. Moo tax alxuraan, suñu borom mi mën a jàngale bi muy wax dane sibqatallahi wa man ahsanu minallahi sibqa wa nahnu lahu abidun. Mbir yi nga ciy xool Yàlla moo gën fuuf nga ciy xool leen lu du Yàlla. Kon mbokk yi, ñiy jéggalu ci wax ju guddi ji, waaye sëñ bi, Fathul Mubin ci sérieux la nekk. Ku sérieux rek suñu borom ubbil la ko. Te gis nga mboolem sérieux, maanaam mboolem jumtukaay yi tax a sérieux mi ngi ci ñëpp. Suñu borom mooñ na ko ci doomu, ndax damay wax ne doomu aadama benn, xam nga nu koy waxee, paquet laa ko mën a waxee. Doomu aadama benn xeetu móol la boo xamante ni suñu borom da ko móol ba pare bi jël lépp ne ko ci, ngeen baal, ne ko ci, def ko ci moom. Loolu nag di doon ay mësër, mësër, loolu lañuy woowee mësër. Mësër mooy feeñuwaay. Feeñuwaay. Feeñuwaay yooyu nag, su jaam bi góorgóorloo ci borom rek, suñu borom ubbil ko ko, ubbil ko feeñukaay yi. Bu ko defee loola nag di feeñ ci moom. Waaye nag boo defut, sunu ba da koy mel ne day jël loxo bu tedd ba ne ko ci képp, ne ko ci képp, nga topp mbedd yi nag sëñ bi. Li ma waxoon léegi rek, sëñ bi, loolu mën naa kii. Te gis nga, li may wax waxuma ko ngir dara, waaye damaa xam ne nit ñi Yàlla rek leen ñor. Gis nga, xam nga lu ko waral? Yàlla dafa bind nit ñi ngir boppam. Moo tax loolu du question, maanaam du question, maanaam du càggante nit ñi da ngay jéem a xam ne yi ñi loolu mën, loolu damay wax ne par force la, par force la. Nit ñi par force dañuy yëg Yàlla, ndax Yàlla moo leen bind ngir boppam. Bind boobu ngi leen bind ngir boppam nag moo waral taalibe ak ko këriñ. Taalibe bi day bëgg Yàlla di ko xeeñtu. Ak mbaaxam gi yëngutu ci moom, tam war koo dundal ngir martaba bu mu war a jëli, di ko xeeñ ci sëñ diw mi mu jàkkaar lool. Ak neexte woon sëñ diw moom nag loola nekk ci moom, mooy mu dundal loola ba mën a jariñ ci loola moom taalibe bi. Loolu rek moom la mag ñi nekke woon, du nekku ci leneen. Léegi nag loolu buñ ko bàyyee mu nelaw ci ñun ñëpp, adduna dong ci leen nekk nag. Te gis nga adduna ji moom buñ ci nekk, xam nga adduna moom képp ko am vision xam na ne fi tubaab yi jëm rek la nekk, la jëm. Adduna moom fii tubaab yi nekk la jëm. Ñun nag ñoo fi nekk ci suñu aada yi di dof dof la, waaye ñun ñëpp xam na, képp ko am vision xam nga ne fa la jëm. Ñun ñii ñu nekk yëpp lañ koy bàyyi, yëpp la ñuy bàyyi. Xëy na nag mën naa ko bañ a fekk ngir ay at la ci suñu kanam, waaye lii ma wax tam samay sëti sët dinañ ci daj te dinañ xam ne li ma wax dara du ko dindi. Ndax misaal mi ci gën a gaaw mooy tubaab bi fii ñu toll tolloon nañ fi. Loolu question humanité la, cadre en tant que doomu aadama la. Doomu aadama dafa am ay événement yu créé wu ci biir li ñuy wax doomu aadama.
Xalqu aadama événement la. Yi ngay gisaat nouvelle technologie yëpp ay événement la ci biir li ñuy wooye aadama yi. Ay événement la de. Ku xeeb événement yooyu nag, teniroo ci à compte nag, bàyyi yow ngay tëlëx yi dem rek, ba tey da ngaa sériwul rek. Léegi tubaab yi nga xamante ni ñoom nag seen intelligence may na leen ñu comprendre l'avenir bi, avenir bi, ñoom ñuy dem rek. Seen dem googu ñuy gën di dem nag, ci leen ñuy gën di noter, di ñu jaamuloo. Jaam gi bi mu tolloo ci jël ak weñ ak jël ak kenn takk ci tànk, takk ci weñ, dañ koo def. Sunuy maam mënuñ ñëw ci woon dara ndax ñoo leen ëppoon doole woon ci loola. Bi mu demee ba toll ci xel tamit ñu ngi koy def. Ñun ñëpp dañ ñoo not ci xel. Day wax na ñaari noteel yi nag li fekk deñu ci ñun doon avancé ci dara. Spirituel, économique. Nii ñuy sàkkoo àdduna ak nii ñuy sàkkoo Yàlla, li fekk ñu ngi koy defee ñii ñu koy defee, dañuy wéy di ñu not rek nag. Nit ku ne nag war a jël, war a sérieux ci boppam ngir noteel googu, même bu fekkente ne nit ñi taxut, moom mu war a sérieux ngir noteel googu mu jëlee ko ci boppam. Te noteel googu génnut bayiti Sëñ Tuubaa bi, bayitu Xaadimu, bayit tamit loolu génn ko. Xadd ba, xadd fakka kabla, xadd ba sa fadla, faddur walla wan na xujaay. Ceen yi ñu jéng ci spirituel, bala ngaa baax da ngaa toppandoo am naar. Xeet yooyu, boo demul Màkka, boo ajiwul Kaaba ga, da ngay yërëm nit ñi sëñ bi ci yooyu. Fekk spirituel bi rek la nekk. Te loolu dañ la cee coloniser. Colonisation bu ñu topp depuis au début. Mu des beneen colonisation, mooy colonisation bi ñu tubaab bi colonisé ci son intelligence. Li fekk tubaab, tubaab, diw daa tubaab bi yooyu. Fii balañ laa tagg daan diw daa tubaab, doo naan diw mi, diw mi, diw ji ni tubaabee. Lu ko doon gën a doon xas. Te nit ku ne Yàlla da ko bind ci fardaaniya. Mu am benn xeetu identification bu muy dégager ci boppam seul moom. Te gis nga loolu li fekk dégagé wu ko, du masa mën a jariñu dëgg-dëgg ki mu doon. Day coller, coller copie rek lay def. Copie coller rek. Copie coller, copie coller, tic tac. Du doon kenn nag. Bu gisul kenn jàpp na ni moom fi ne nii ci moom, bu gisul kenn jàpp na ne du kenn. Il faut mu am ay wéttali nit ñi. Yooyu dara gënu ko doyadi. Sëñ bi, nan goreel suñu bopp ci sunu spirituel, goreel suñu bopp ci sunu intelligence. Gis nga ñaar yi buñ ci goree, dinañ jariñu àdduna, dinañ jariñu àllaaxira. Waaye waat naa ci Yàlla, li fekk gorewuñ ci spirituel, gorewuñ ci intelligence, duñ jariñ ci àdduna, duñ jariñu àllaaxira. Dañuy wéy di doon lii ñu doon rek. Ba pare nag di jéppi nag tubaab yi. Tubaab yi dañ laa def dara. Nasaraan ñi defuñu dara. Nasaraan dañoo def ay effort rek. Dama ko wax lu bari naan ñun fii looy buñ toogee xam nga lu ñuy waxtaanee. Diw sàngam nangam, diw sàngam, baa ngi koy wax barki fan yi ci baasu Sëñ Asan bi. Diw sàngam nangam, jigéen nag ñoo ko rawate. Ngeen baal ma, masaan jigéen fi ne nii, lii sabab bi loolu mooy intelligence bu tuuti, xel mu gàtt. Moo waral fi ne nii moom ci moroomu jigéenam rek lay ngañ-ngañ, jëw rek, jëw, yàq der, jëw, yàq der, yàq der, wala mag yow nangam nangam pour mottali seen bopp. Fi ne nii boo demee ba tubaab bi, xoolal tubaab bi, dañuy xëy sol seen, xoolal tubaab bi rek, bu ñuy dem bureau dañuy sol seen yére dem, au lieu que ñu ne fa di jël ay nangam di def nii, def nii, jël ab poudre taf ci sa kanam. Loolu ki koy def am na benn vide bu nekk ci intelligence am, pour mu renforcer ko il faut mu def yooyu. Li may wax nag dafa kawe de. Li may wax du waxi gone de. Dafa am benn vide bu nekk ci intelligence am, pour mu remplir ko, il faut mu am yu mu def. Góor guy fi, góor gu la gën a nur, góor yi jigéen jigéen xool leen, yi ñàkk solo. Te gis nga góor ak jigéen ñaari niveau lañ, ñaari force intérieure lañ yu bàyyi ko ci leeri buur bi tabaaraka wa taala ngir takaamul, ngir takaamul, takaamul. Koo xam moo bi takaamul mooy mottalante. Takaamul. Bu mottalante mu mujj doon benn force. Ñaari force yu dégagé la. Suñu àndee mu créer benn force lay créer. Wax ju ma ngeen wax ju ay wax la. Léegi nag ñun yu ñàkk fayda lañ ko jàppe. Yu ñàkk fayda lañ jàppe affaire góor ak jigéen moom. Yu doyadi. Waaw, yu doyadi. Ba pare bëgg nag nga cee ànd ak ñoom ñoom.
Man moom du ma ko def moom. Ngeen baal ma ci kàddu gi. Li ci desaat kon ñu tàmbalee tëj kàddu yi, ñu ngi jéggalu ci guddal gi ak yi ko nuru. Waaye rek di sàkku ci ñun ay ndaw lañ. Te avenir u réew mi dafa nekk ci suñuy loxo. Mbokk, nii ñuy def, bu ko suñuy maam defoon, lii du fi nekk, lu ñu fekk lii. Nii ñuy defee nii, ku nekk fas yéene ut bopp ji na xam, di xool nu mu koy tojee. Bu ko sunu maam yi defoon, waat naa ci Sëñ Tuubaa du ñu fekk ñun ñi. Buñ ko defoon, bu ko maam yi defoon, lii ñu fekk duñ ko fekk. Maam yi dañoo góorgóorlu. Dama koy wax ci bayitu Sëñ Tuubaa lu baree bari, nabbahtukum jooju. Maan ala kaddin bara, lii xablaan arari dan mu abada. Maa ngi leen di yee yéen ñëpp, leen xamal ne Sëñ Tuubaa ko wax de, lii ma am njëkk ma koy am, coono bu metti laa jànkonteel doog di ko am. Sëñ moom moo waxal loolu boppam. Léegi nag ñu jël nag jàpp ne nag moom Sëñ Tuubaa moom dañ koo jël, nañ ko daal di ko jël ci asamaan rek sànni ko fii. Sëñ bi nañ waxante dëgg, demewut noonu. Sëñ Tuubaa mbaaxu Yàlla la gu Yàlla feeñal ci boppam, defal ko épreuve, maanaam natt ko, mu natt natt, mu natt, mu jànkoonteeg natt yi, jànkoonteeg natt yi ba jot raaya bi téye ko. Waaye du ci ak benn bul jamaa la boo xamante suñu borom da tëba tëb nañu kuur. Sëñ bi te matu ko téeméeraat, matu ko téeméeraat ba tey boo riilee mbindam loolu nga ciy fekk. Loolu bu doon bu fekkonte ne lii ñuy wax Sëñ Tuubaa defar na lépp ji ñuy wax, moom bu ne woon Yonent bi defar na lépp wala Maam Mor Anta Sali defar na lépp, moom ndax dina doon ki mu doon? Mbaaxu li nga baana li kulli man lahu wilaaya kaw nii li xaalixil baraaya aaya, dara gënu koo wér. Waaye li ma bëgg rek mooy buñ ko jël noonu rek mel ne benn jamaa foofu noonu rek fekk ko fa rek téye ko noonu. Nan xool masira bi, historique, histoire bi, nan xool jaarwaay yi. Ci leen xam ne kon moom li mu am da koo liggéey. Sëñ Tuubaa li mu am da koo liggéey. Moo waral sun nooflaay bii ñu nekk ñun ñëpp. Ba pare nag bëgg jël loolu tekki tànk. Waaye Sëñ Tuubaa moom la Sëñ Mudu Musaa waxoon rek, wala Sëñ Basiiroo ko waxoon. Gis nga baat bi ne dama koy wax ba pare firi ko. Dafa waxoon ne Sëñ Tuubaa moom am na ful, am na fayda, foo ko toll mu toll la fa. Du caagante ne woote bëgg Sëñ Tuubaa loolu du loolu de, bokkut ak loolu, bokkut ak moom. Ba loolu li muy feeñal mooy xam kan mooy sëriñ bi, nga xeeñtu ko ciw doxiin, ci lépp laa la wax, ci aw doxiin, xeeñtu ko ciw doxiin, xeeñtu ko ci doxin, wéttalikoo ko ciw doxiin. Su boobaa foo ko mën di toll dana ko xam. Foo ko mën di toll nag mu xool la Yàlla ci yow ca tolluwaay booba mu jox la ko. Waaye nag na ma Yàlla jégal, nun gisewuñ ko noonu, dañ ko gise neneen. Noonu nu ko gise nag, maanaam ñun loruwuñ ci, ñun loruwuñ ci, ndax ñun li fekk ñi naan Sëñ Tuubaa baax, Sëñ Tuubaa baax, di am weccat wun naan si, di ci am weccat. Ñun Sëñ Tuubaa daa baax ci moom ba arrangé nanu, ndax ñi ngi ci am dara. Su ma neexoon fii laay toog naan Sëñ Tuubaa daa baax ba fii suba, nit ñi jox ma seen alal, ma dem, ndax man mën naa cee jariñu. Waaye kan moo ci du jariñu ci Sëñ Tuubaa daa baax ji? Mooy ki nga xam daa bëgg a jariñu, bëgg a def ci àdduna dara, mu bokk ci ne ayyukum ahsanu amala, bëgg cee bokk, tax ci Sëñ Tuubaa dong la ko yaakaare, di nab nabi, di nar nari, fu mu dégg Sëñ Tuubaa dem fa. Bu ko defee borom xel yu gàtt naan maay Sëñ Tuubaa ak yu ñàkk fayda yooyu, maay Sëñ Tuubaa mooy lan? Kaas bi ma doon naan léegi Sëñ Tuubaa ci la doon naan, yooyu mooy yan? Ay yonent bi léegi la fi jóge. Sëñ yooyu du mbir yi, yooyu du mbir yi de. Yooyu nag ñiy nëbbuti nu ngun nguni ñooy créer yooyu. Bu ko defee yow baax li rek ngay gis yow ndeysaan ndaw li di ko xencu di ci nab nabi. Ah, Yàlla na ci Yàlla jariñ rek. Waaye liy dëgg mooy waxante dëgg, jàkkaarloo bët ak gët, nga wax nit ki dëgg koo xamante ni fu mu mën di dem du ko fa fekk, wala bu ko fekkee tey mu di dëgg gu mën a jariñoo. Waaye du caagin dañ koy jiima nax wala dañ koy jiima lëri ngir mën koo jariñoo. Loolu ku koy def, boo dajeek Yàlla da nga xam ne Yàlla moo di buur boo xamante ni fowut, foluwut, naxut, naxluwut. Te loolu génnut wa man yaqul minhum inni ilahun min dunihi de.
Kazaalika najzi zaalimiin, génn ko de. Ndax ñu lay woote la Yàlla, ngay woote ci sa bopp, loolu génn ko daal, génn ko. Kon nan wooteel Yàlla, ndax wooteel Yàlla gi danañ ci jariñu, ñu nu àndal jariñ ci, sunuy doom jariñ ci, sunuy sët jariñu ci. Ñu boobaa ñu génn ci nax gi ñu nekk, naxu intelligence gi, naxu spirituel gi, ñu génn ci. Yëf yi leer nañ ci, ñu jàkkaarloo ñoom fa, ñu jàkkaarloo moom faas, jariñu ci, jariñu ci. Man nag ci lii laa ne, nekkuma ci leneen. Ku ma àndal na nga yëg nekkuma ci, am nga ndigalul bis boobu nga ne kaccat baye. Danaa leen koy wax lu bari, bii rek laa leen koy fàttali. Képp koo xam da ngaa yëg ne dama naan Yàlla, nga yëg ne man Yàlla jooju nekkuma ci, waaye dama naan Sëriñ Tuubaa, nga yëg ne Sëriñ Tuubaa jooju nekkuma ci, bis booba man nga maa bàyyi, bis booba saa soosa man nga maa bàyyi. Te xam ne boo fa desee dama lay nax dong nag. Te nax moom li ci metti moom, yow mi nax dong yaa perte moom. Te damay wax ne nit dafa war a bañ ñu koy nax. Ndax nax question honneur la, honneur. Nax nit dafa war a honneur, déshonneur yi kenn wërta nangu ñu la koy def. Te nax loolu la. Nax mooy maa la gën a yeewu. Te fi ne sëñ bi bu ma jàkkaarloon, bu ma ne ko maa la gën a yeewu, ñu mu doon lu ñu war a taxaw lijjanti. Léegi nag ma jëf ko te moom xamu ko. Te nax moom loolu dong la. Li ma ci gën a naqa ci nax nag, ki lay nax moom dana jariñu moom. Yow nag la ka lay nax doo jariñu aadama, doo jariñu awa, doo jariñu penk, doo jariñu sow. Nga topp ci loola ba kañ, ba kañ, ba kañ? Kon nag nun ni ngi woote ci loolu, di ci góorgóorlu seen kam kàttan. Ku yëg ne, dama ko waxoon ca Rafaa rek, képp koo xamante ni mënoon a ànd ak moom jariñu ci lii ma wax, Yàlla nañ ci Yàlla boole ñu ànd jariñu. Képp koo xamante ne nag mënuñ cee jariñu, Yàlla boo ci loru, Yàlla bu ma ci loru. Loolu moom maa ngi koy ñaan Yàlla, te moo ma gën a ñor. Li ma gën a ñor mooy képp koo xam mënuñu ànd jariñu maak yow ci lii, Yàlla boo, maanaam mënuñ ci ànd jariñu, Yàlla boo ci loru, Yàlla bu ma ci lor. Léeg-léeg damay jàng Matlabul Fawzayni, ndax am naa tawfiixi jàng ko. Booy àgg ci Sëriñ Tuubaa ci dig-digal boobu mooy wax naan ay fukkur man aza sannahu bi yaag fali yaqallib qalbuhu yaa rabbi yaag. Sëñ bi da koy yéem. Fali yaqallib qalbuhu yaa rabbi yaag. Nga xam ne kii wax moom, wa yut'imuna taama ala hubbi dong ci la nekk moom. Innama nut'imukum li wajhi llaahi dong ci la nekk. Laxasu ca dara. Waa Sëriñ Tuubaa moom, dama koy wax mbokk yi ma jege léeg-léeg, naan wallahi Sëriñ Tuubaa fi ma ci, maanaam ni ma ci mel, mënoo koo xam ci man nag buñ ci waxut, ndax man nekkuma ci yi man, yii moom dama ci nekkul moom. Waaye bu ñuy wax ba nga xam ko, dama jamono ñu man Sëriñ Tuubaa man ni mu ma yéeme, waat naa ci Sëriñ, maa mënu ma ko wax, mënu ma ko wax. Walla man ni ma Sëriñ Tuubaa yéeme, mun mënu ma ko wax, mun doon lu may jubbi ci sama gémmiñ di ko wax. Te waat naa ko ci Yàlla buur bi tabaaraka wa taala. Te wax naa kuy nit ba tey ci maa ngi moom ñu wéet. Ma ne ko du caa génn ay affaire dof dof lu wala fanatisme wala ay choc spirituel. Man néewuma ci yooyu, man weesu naa yooyu. Man weesu naa ay affaire de choc spirituel yooyu noonu. Man weesu naa yooyu. Waaye damaa dem ba bam leer ma ni kii moom amul moroom. Waat naa ko ci Sëriñ Tuubaa. Damaa dem ba mu yëg ni kii fi mu toll Yàlla ak fa ko Yàlla toll ak ya ko Yàlla jariñ, gisuma mbindeef moo xamante ni la Yàlla jaral Sëriñ Tuubaa, la Sëriñ Tuubaa Yàlla lam jaral Sëriñ Tuubaa ak fa mu toll ci Sëriñ Tuubaa ak nga toll nga fa. Amut. Ma téye ko foofu ne cell nag. Du may doxe ci mbedd, du may nangam, du may nangame. Te tamit bokkaale wu ma ko tamit nag. Jëluma Yàlla di def ci Sëriñ Tuubaa, jëluma Sëriñ Tuubaa di def ci Yàlla. Nga ñëpp xam. Moo tax kàddu yooyu bu ma koy dégg léegi, man dama naan cell rek. Ndax man nekkuma ci yooyu man. Ku ci nekk nag yaa xam ak noo gisee. Ndax li ma waxoon léegi rek, xam-xam yi moom li muy jariñ mooy li nga gis sa mawqif bi nga, ni ngay gis sa mawqif bi rek lay jariñ. Waaye mawqif boobu li mu doon, Yàlla def na ko pare. Mbir mi li mu doon, Yàlla def na ko pare. Yow nag ni ngay gisee mbir mi mooy sa affaire. Benn, da ngay gisee mbir mi ci sawaab, mooy rasadan joojee waa kër fi doon wax. Da ngay gis mbir mi mu leer naññ ci gën gi gisin, nga jàpp ca loola, am njariñ gën gi jariñ. Wala nga gis ngi mbir mi gisin wu bokkut ak wam doon, doo ca jariñu, doo ca jariñe. Loolu rek fi la mbir mi ne. Man nag Sëriñ Tuubaa foofu laa nekk. Di ñaan nag may suñu borom di ma gën di def may doon ab taalibeem bu ciy jariñu te di ci jariñe. Te Yàlla bu ma Yàlla gis loolu lu dul Sëriñ Tuubaa ci lii ma séq ak ñi ma booleel.
Te loola tamit Yàlla bu mu génn lu dul suñu borom tabaraka wa taala, te xam naa ne génn ko, ndax suñ Sëriñ Tuubaa moom baaxu Yàlla gu set wicc la, gu dara raxut. Baana li kulli man lahu wilaya kaw nii li xaalixil baraaya aya. Wér na ping ping, leer naññ, képp ko xam dara fa Yàlla ne man mii kawtéefal Yàlla la. Kawtéefal Yàlla mooy lan? Kawtéefal Yàlla mooy mbaaxu Yàlla gi gën a màgg, mooy kawtéefal Yàlla. Kawtéef Yàlla, kawtéef mooy li ngay gis yéemu. Kawtéef mooy yéemukaay, mooy lii de kawtéef la, mooy li loo yéemu loo xam yow dem na ba mënoo ko exprimer, mënoo ko wax, mënoo koo leeral, loolu mooy kawtéef. Kawtéef ci suñu borom nag mooy màggu Yàlla, mbaaxu Yàlla gi gën a kawe mooy kawtéef. Te loolu maa ngi ca roon sidratul muntaha, is yaxsa sidrata ma yaxsa maa saaxal basar wa ma taqa. Kon kàddu yaa ngoog, Yàlla Yàlla defal ak dégg ak jariñu. Maa ngi jégalu baax ci guddal gi, di yëgalu gaa yu baax yi nag. Suñu Seex na maa ngi lay jégalu, di jégalu suñu Abdu Laat, ñi ci des ñëpp maa ngi jégalu ñëpp rek, bàyyiwun kenn. Di wax ne jégalu gaa yu baax yi, di am mbégte bu baax ci jataay bi, di santaan ñëpp, di gërëmaan ñëpp, di wax ne liggéey bi daal mi ngi noonu rek, ubbil nañ buntu ñëpp ci ànd baax tey baaxal rek, ànd baax tey baaxal. Dama koy wax lu bari naan bu njëkkoon yonent bi asxaab la daa wax, asxaab, asxaab, asxaab mooy ci tubaab wala ci olof mooy àndandoo, ab àndaale ci Yàlla la. Alxawaari yu na loolu lay tekki, yonent yi loolu lañ daa wax, alxawaari yu na asxaab mooy koo xam da ngay ànd ak moom ngeen ut lu baax. Ah, léegi nag taalibe mooy sàkku, mooy sàkkukat. Léegi nag ñun daa am leneen lu ñu jàpp loo xam ne mooy ak taalibe, ak leneen lu ñu jàpp ne kuy ut Yàlla moom ngay am. Ñun dañoo jàpp ne kuy ut Yàlla ngay am ak ay gaa yoo xamante ni duñ bëgg ku dul yow, duñ yaakaar ku dul yow, duñ ut ku dul yow, duñ bëgg ku dul yow. Léegi nag bu ko defee nga leen di feeñu ci anam yooyu, seen spirituel di gën di kawe, seen soog spirituel di teew, muy jur ay yeneen ak yeneen yoo xamante ni daal kiimaan la. Kon nag Yàlla na Yàlla bañ a boole ci luy niroog lu dul suñ borom, Yàlla na Yàlla bañ a boole ci luy niroog lu dul lu Sëriñ Tuubaa jàngale. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Kaddu yi lu ci dëng mbaaxu Yàlla gi tabaaraka wa taala, li ci jul nag matta di jaam rek la. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wa ma tawfiqi illa billah. Kon kaddu yaa ngi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jéggalu bu baax a baax a baax, jéggalu bu baax a baax.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.